Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xibaar bu doy waar moo daal di dal askanuk département bu Podor, rawatina dëkk bi ñuy wax Jaay nga Subalu. Foofee nag ab góor boo xamante ne bi mu ngi am lu tollook 20 at, moom moo jàpp soxnaam daal di koy jamate ba mu mujj ñàkk bakkanam. Mbir ma nag mu ngi xew altine 18 ci weeru suliat atum 2022 bi. Victime bi di wuyu ci turu Aminata Mballo, moom nag daanaka ay paaka la ñu ko jam ci loos ba mu mujj jaare fa ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ne ñoo ngi ko nangoo ci suñuy naatango yi nekkee ci këru tasukaay xibaar bii di Le Soleil, moom mi nga xamante ne bi itam moo def ñaawteef gile di jëkkëru Aminata Mballo, daanaka lim koy tuumaal mooy soxnaam soosule da doon njaaloo. Loolu nag nekk mbir moo xamante ne bi tax na ba mu mujj yóbbu bakkanu soxnaam soosule nga xamante ne bi rek moom borom këram mënta muñ xeetu jalousie boobu nga xamante ne rek mu ngi koy dund. Wante bu ñu sukkandikoo ci frère am moom El Hadj Malick Sarr, maanaam frère borom këru Aminata Mballo, dafa xamle ne moom mi nga xamante ne bi moom mooy borom këru Aminata Mballo dafa nekkoon koo xamante ne àndul ak xelam. Moom témoin bi la itam di xamle ne am na ab diir goo xamante ne bi sax am moom borom këru Aminata Mballo dafa tàggoo woon ab sagoom laata muy delloo siwaat ak xelam. Wante gendarmerie nag mujj na ko teg loxo. Jamono ji nag li ñu mën a wax mooy ki ñàkk bakkanam di Aminata Mballo mu ngi tolloog 18 jàpp 19 ci ay atam. Kon moom corps bi sax yóbbu nañu ko ci l'hôpital régional bu Ndioum. Suñuy source itam dañu xamle ne boobule couple jotuñoo sax am doom, te bi ñu marié wee daanaka matul benn at. Li ñu doon wax rek ci boobule couple moom mooy mbëggeel lalu ko, dañu ko arrangé ba mu mujjee sotti. Bu ñu sukkandikoo ci suñu témoin di El Hadji Malick Sarr, suñu naataango Le Soleil daal di koy jokkoo ak moom ci téléphone bi. Te itam yokk na ci ne ñoom ñaari waay dencante yooyu le mbirum firange moo leen sonal. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon xibaar bi la ci diwaanu Podor. Ngeen abonné ci suñu chaîne, dinañ fi ñëwaat nag leeral leen lépp loo xamante ne bi lu yees la ci mbir mi li. Jaa ngeen jëf.